Wala mu doon def lu bon ci am alal ga. Am alal yow nga doon nga am baraak mu moom mi am di la ñee. Mantu xanaa xamoo ni am na koo xam ne am na lu ne gàññ. Sénégal gépp boole ko di ko xas ni du teral yaayam. Defalul yaayam dara, defalul ay rakkam dara. Xam nga lu waral lool souvent? Mooy alal gii xam na ni mu ko amee, yéenewul yaayam lekk ko.
Yaayam xam na sax ni mu ko amee, bëggatu ko.
Jërëjëf.
Waaw,
Macha allah.
Yaayam xam na ni mu ko amee,
seeni parents gedd.
Waaw.
bëggatu ko. Te njaga nañu delloo si waat xel yi. Ñoom ñi ci nekk, man li tax dama leen a yërëm. Te ut solution dafa jot pour ñu sensibiliser ñi ci duggagul bañ ci dugg, ñi ci dugg buñ ci mënee génn nañ ci génn.
Ñi hésité nekk ci moment bii di déglu du hésité.
Ci moment bii. Te mantulaay yaanaa nag ñuy hésiter, di hésiter, muy jigéen comme muy côté góor.
Di hésité.
Te ànd boo xamante ni du jur dara, mantulaay, du jur dara lu dul gàcce.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Mantulaay, ànd boo xamante ni du jur lu dul gàcceel sa famille. Ànd boo xamante ni foo koy def yaa ngi làqatu. Mantulaay, lu tax dool nit ñi duñu posé wu question lan moo tax appartement yi bari? Lan moo tax nit ñi di génn di beru? Lu tax doo dëkk kenn, da ngay bëgg a wéet?
Du dëkk ak seeni famille.
Lu tax? Tey bu dee góor dëgg nga, yaa ngi toog sa kër yaay, jigéen ñi di la fa fekk. Sa yaay di kontaan ni sama doom góor la, parce que di nga jur doom mu dem ba âge boo xam ne war na am jabar, doo gis jigéen di ko seet, doo gis mu ànd ak jigéen, doo gis mu wax waxu jigéen nga tiit.
Ah, allo, moo tax dañuy obligé takk jabar lor ñi ñuy sëyal.
Merci.
Te boobu moo gën a metti yaay. Allo. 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 Gars yi nee nañ macha allah yaay booy, macha allah, nee nañ macha allah daal. Allo. Allo, 88 628 89 90 ñu bës 2. Allo. Ayca, insisté leen, xam naa ne ci problème mu ligne bi la, insisté leen ci 88 628 89 90 ñu bës 2, 628 28 28 ñu bës 2, waaye itam 33 841 20 69 ñu bës 2. Ayca yaay.
Mantu, fi ñu war a gën a focus, démb maa ngi koy wax bi ñuy jeexal. Fi mu nekk nii ñun ñëpp dañu war a tiit, ñu focus ci njaboot gi, parce que gis nga doom la muy doon ak la muy def, yaayam ak papaam ñoo koy mujjee yëg.
Ah, allo. Ay waay sàkk yaay bu ñuy génn sàkk.
Wallaay dëgg la.
Allo.
Allo, bisimilah.
Bisimilah Seck.
Waaw, ñu ngi lay nuyu.
Sàkk
Ñu ngi lay fay Seck.
Ñu ngi nuyu Njaga.
Ñu ngi lay fay bu baax Seck.
Ah, soxna su rafet si, ñu ngi koy nuyu.
Ñu ngi lay fay Seck.
Sama yaay ndeysaan.
Waaw, ñu ngi leen di nuyu di leen ñaanal Yàlla.
Amiin.
Ah, noonu ngeen toogee. Hadiis bi dafa wax ni ay nit bu ñu toogee di digle lu baax, di digle lu baax pour nit ñi di ci jariñu. Yàlla di leen di yónni ay malaaka ñu toog di leen bindal ay tuyaaba ak yiw.
Macha allah.
Alhamdulilah, macha allah, alhamdulilah.
Waaw. Loolu bu kenn defee ne damay wax wilaaya, déedéet, lépp lu may wax rek mi ngi ci téere yi.
Alhamdulilah.
Ay nit itam bu ñu toogee di wax lu bon, malaaka yaa ngi toog di leen jéppi, di leen móolu.
Alhamdulilah.
Kon yal na leen Yàlla defal sutura.
Amin.
Amin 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 amin.
Ñépp kontaan nañu.
Amin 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 amin.
Ah, maa ngi wax ni fii ngeen lii ngeen di wax, yéen a ngi dimbali kilifa diine yi, parce que rôle kilifa diine yi la.
Mhm.
Rôle kilifa diine yi la.
Mhm.
Kilifa diine yépp bu yowmal xayaamee Yàlla dina leen laaj ñi ñu jiitu woon ak lan lañu leen doon digal.
Mhm mhm.
Maa la ko wax. Loolu la, du question nag ñoom dañu nekk kilifa diine. Kilifa diine ñu mët a yërëm lañu.
Mhm.
Wallaay dëgg la.
Président ku mët a yërëm la.
Mhm.
Yowmal xiyaam dinañu rendoon compte lépp.
Mhm.
Lépp dinañu ko rendre Yàlla.
Wallahi wallahi Seck.
Addi ji ñu leen doon jox ak fu ñu ko dugal ak lan moo tax jël ko, ku sàcc alal ñëw jox la, yooyu yëpp nga jël. Lépp Yàlla dina ko rendre compte.
Wallahi Seck
Wallaay dëgg la.
Nga toog ci kaw, ñu toog ci suuf.
wallahi.
Loolu lépp malaaka, parce que li tax mu nekk dëgg, malaaka yaa ngi koy filmer, ñu ngi koy photo, bu yow mal xayma dañ lay tegal lépp.
Mhm.
Kon yéen a ngi taxaw taxawaayu kilifa diine yi.
Lépp ngay seetaan.
Alhamdulillah.
Jaajëf, alhamdulilah.
Bu ñu ko waxee, bu ñu ko waxul, kontaan nañ ci yéen ñoom.
Jaajëf, alhamdulilah.
Parce que toll nañ ci jamono boo xam ne na yonent fa daa def taxa ca ko jàkka ji di waar nit ñi, di wax ak nit ñi ba ñëpp seen xol yi tooy.
Salaatu wassalaam.
Amatul benn kilifa bu koy def. Kilifa, benn kilifa tax dootul nangoo wax.
Mhm.
Kilifa dootul nangoo wax, te ñoom wax dañoo war di wax.
Mhm.
Réew maa ngi toj.
Mhm.
Wallaay dëgg la.
Mhm.
Te ñi gën a bon ñëpp ñu ngi mbubb woo sëriñ si ni ñoom seeni taalibe lañu.
Baax na.
Ñi gën a bon ñëpp, koo gis mu bon di fecc ko cëppi cëppi di bon di def lu bon. Koo wax ma ngay gij ci kilifa googa.
Moo tax ñu war a wax Pape.
Te kilifa yaa ngi ni cel. Te bu la te lu ñu lay jox ñu jël. Waaw.
Dëgg la wax de.
Yow mal xiyaam ku bañ a wax da nga wax par force. Waaye ñu ngi leen di sant di jëm ci thème bi.
Jërëjëf.
Thème bi neexul bàyyi ndax dorog la parce que seytaane da ca laxasu. Amul benn bànneex nag comme ni ko soxna soo waxee rek musiba rek la ak mettit ak feebar. Waaye seytaane da cee participer.
Dëgg la.
Sa parti seytaane la mu waxoon Yàlla nee na ko génn nga ma ci sa couleur gu baax gi waaye dinaa ferenk laay ci diggu yoon wi. Dinaa yàqal ñu bari. Awliya yu bari ak nit Yàlla yu bari daanu nañu. Seytaane feeñu nu leen won nañ leen ne ñu defee ne àgg nañu fenn fekk àgguñu fenn. Seytaane loolu rek la. Amoon na benn nit Yàlla boo xam ne nii nit ñi daawuñu bàyyi daawuñu def dara. Bu ñu bëggee lekk rek boole yàpp yi wàcc. Mu am benn doom bu ndaw mu dem yóbbu ko Alxuraan mu jàng Yàlla noomee doom boobu wàlliyu. Baay bi gaañu bi ñu bëggee yëkkati néew bi, néew bi moo yëkkatil boppam ba dem ba ca bàmmeel ba dugg ci bàmmeel ba suul boppam. Léegi nag doom ji ni ñaa ngi toog ci pénc mi añ bi ba ñu bëgg a añ mu ñëw ci yaay ji ne ko waaw sama baay bii li mu amoon ak juma yu lay ji fan la ko amee woon? Mu ne ko ah xaw ma ko de waaye néegi ñax bi da daana fa guddee. Naka la dugg rek benn jinne ni ñu xeet ne ko maag sa baay ñoo àndoon boo bëgg ñu defal la li ñu defoon. Mu ne ko ay yéen jinne da ngeen mën a wor. Mu ne ko mbooloo baa ngi toog te gàcce mooy bëgg a rey. Mu ne ko naa la jox ay baat yoo xam ne nii boo ko waxee bool yëpp day wàcc. Léegi bool yàpp yi wàcc ñi bëgg a lekk mu leen bala ngeen lekk na ngeen raxasu te na ngeen wax bisimilah rahmaani rahiim. Bu ñu ko ubbee lépp ay yàpp waaye ba ñu waxee bisimilah rahmaani rahiim bu ñu ko ubbi waatee lépp dafa nekk ay kabina.
La ilaha illallah.
Mu ne leen lii la leen sama baay daa jox ñu bëgg koo dóor mu Yàlla xamal ko ay baat mu wàcc ko lu mat juróom-ñaari kuyu jinne wàcc. Mu leen jinne yii ñoo àndoon sama baay mais fee ci kaw minbar ba mu daa jullee foofu mu daa jullee dafa amoon benn kaamil boo xam ne foofu la daa taw. Kaamil bi day sama baay boobu da ci daa taw. Mu ne leen nag léegi da ngeen toj jumaa ji yëpp da ngeen koy toj. Dinaa ñaan sama borom mu may ma loo xam ne nii dinañu mën a defar jumaa ji. Waaye nag léegi dootu leen toog di leen dem di leen bay di leen liggéey di bay di dunde. Ku bëgg a ànd ak man na nga dem liggéey. Boole yàpp yi dakk na. Léegi noonu la demee. Kon mi ngi mel ni ngóor jigéen rek boo ci kon ni ko soxna sa waxee wate yi rafet yi yépp loo bëgg a am. Waaye fin bi mooy doy waar. Man nag ni ngeen ko waxee woon am na ay garab yoo xam ne képp loolu ku mu dal. Waat naa ci Yàlla woon bi bu ko jëlee dina taxaw fii ne la tane naa. Parce que li may wax ñu bari dinañu ma ne lii tane naa mooy waxoon naa leen neb neb. Waaye yomb na doo ci fay kenn. Benn sëriñ du la ci nax neb neb benn garab yi tam benn docteur du lekk sa xaalis. Neb neb ak neb neb ak gas korosène. Gas korosène dafa xaw a mel ni mu molox. Comprimé bi da nga koy dëbb nga boole ko dem bi. Am na beneen comprimé bu ñuy wax bapirine. Bapirine ak gas korosène ak neb neb ñoom ngay boole. Waaw. Bu dee da nga koy diw ci ginnaaw da nga ko boole ak daakaane tooyal ko di ko diw ci ginnaaw. Neb neb bi ak gas korosène bi ak bapirine moom nga ciy jël par kuddu.
Jaajëf Seck.
Bu dee butit gi moo def ay góom ak yooyu dana wér. Bu dee ci ginnaaw dafa nëb kii boo ko ci diw dina deñ. Kooku ku ko gëm na nga ko jël te boo ko defee doo ci sonn te kenn du la ci nax te dina wér. Waaw, xam lu baax nga wax ko Yàlla dina la ci fay mais sa wërsëg moom wa maa min daabbatin fil ardi li Yàlla bind ci yow da nga ko am. Kenn mën la ko tee am.
Incha allah jaajëf
Boo waxee lu baax lii yéen ñi comme ni ngeen ubbee thème bi di dimbali kilifa yi yéen a ngi dimbali kilifa yi de. Kilifa bu rëy ak bu rëyulu ci yem rek. Dugg wala bañ a dugg wala rëy. Teg sa bopp foo àggul.
Jaajëf.
Kon jaageen jëf, yal na la Yàlla fay.
Jaajëf Pape, dinaa ñëw léegi yaay ci responsabilité parents yi ci li ñuy wax nii. Parce que Mantulaay moo baax, njaga du baax. Sama yaay sama mbaax la gis. Yiw laa ko wan. Sama yaay ju baax dafa ma wax lu am solo, mi ngi may seetaan, mu ne ma damay jeg ba saag samay doom jàngi, damay ut seen double clé. Buñ jàngee ma vérifier seeni armoire, yebbi seeni saak yépp dem. Buñ saak ban yoroon ma bàyyi bañ génn, ma dem tëju ca néeg ba yebbi saak bi ñu yoroon. Xool lu nu yor ak lu nu yorul.
Lay dëgg la.
Mais weddil doom rek.
Waaw.
Allo, te xale yi sama man ak ñeneen ñoo ci yem, dañoo am fit.
Ku mas a weddil sa doom, sa doom bon na.
Allo.
Weddi.
Allo, waaw, salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Soxna si, ñu ngi leen di nuyu.
Ñi ngi lay ziar bu wér wér soxna si.
Mbaa yéen a ngi ci jàmm ba?
Alhamdulilah, sant bu wér.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Numéro paa bi génnoon sànq laa bëggoon.
Waa numéro pa bi nag soxna si amuñu ko.
Ah, waaw.
Incha allah, jaajëf, amuñu numéro bi, dégg nga, pour ñuy seetaan pa bi duñu mën a joxe numéro am ci kàttanu borom bi, dégg ngeen, dee leen déglu tegtal yi, bu ngeen ko mënee jël ngeen jëfandikoo ko ci kàttanu borom bi. Mu ngoog fa laata may ñëwaat ci yaay 88 628 89 90 ñu bës 2 628 28 28 ñu bës 2, waaye itam 33 841 20 69 ñu bës 2 ngeen dugg ci thème bi wax ci.
Adja ñoo ngi koy jaajëfal. Adja Absa. Vraiment andi na fi xam-xam bu yaatu, dafa tënk.
Da ko tënk, da ko tënk.
Man suba sax boo bëggee ma jox la sama place incha allah nga ñëw toogaat parce que xam-xam xam-xam du doy.
Est-ce que Njaga duma bàyyi?
Gis nga bëri na lu ci dugal doomu aadama caay-caay ak mbon la. Caay-caay gi mooy bëgg xaalis te nangoo koo liggéey, nangoo xaar wërsëg gi la Yàlla jox bis ba mu la ko war a joxee ak àpp ba nga ne naa ko foqati. Naa ko foqati nag ci ñaar la, mooy di nga mooy ci yii ñu yii mooy càcc geeg def nangam ak def nangam ba am ko. Waaye boo ko amee yow mi koy lekk da ngay am gàcce, doo ci tiitaru.
Dëgg la.
Wallahi bëri na ko am alal boo xam ne bu ko dee lekk day rus, bu soloo du tiitaru. Tey imagineel Mantulaay Adja Absa bu liggéey senti ba fin du mois ñu jënd ko solo, jënd ko ab tisi sol ko, bu ñu ko solo dañuy fier ci seen bopp.
Da ngay fier.
Parce que fi ñu jaaree ba am alal googu moom moo tax. Beneen bi moom mooy gis nga réew mi dafa am caay-caay ju fi xew, te caay-caay ji mu dema dema dem ba man léegi dëgg. Da ngay nit koo xam ne sax dafa bëgg a jubal, bëgg a baax, boo moytul yow la ñuy xas. Ki nga xam ne dafa jël yoonu caay-caay ak mbon, boo moytul moom la ñuy tàccu. Exemple tey xoolal ñi fi Yàlla nattoo woon, ñu génne woon seeni awra, tey ñoom la ñu ëpp ñu ñuy invité ci télé yeeg rajo yi, ñoom ñooy def buzz yi tey.
Waaw.
Tey am na kilifa yoo xam ne sax bu ñu dee àndal ñi génne woon seen awra yi la ñuy àndal.
Waaw.
Tey am na kilifa yoo xam ne bu ñu dee ànd ñi génne woon seen awra yi la ñuy àndal. Kon Sénégal bu ñu demee ba dema Aminata Paye dafa may nettali, nee na dafa am ku mu wax ni nan laay def ba siiw. Nee na ñëpp dañu ko wax ni ko da ngay génne sa taat. Xoolal Sénégal,
Lan?
Waaw.
da ngay génne sa taat pour siiw,
Sa awra.
Waaw, ñëpp mën laa
sa awra pour siiw. Mu def ci Facebook
Ñu tudd la.
mën di la wax. Waaw, ñu tudd la.
ñu tudd la.
Maanaam bad buzz. Lu ñu tuddee bad buzz.
Voilà, merci beaucoup.
Am na ñoo xam ne naan bad buzz, good buzz, lépp la ñemale, buzz is buzz.
Ah, lépp li ñu bës bës la.
Buzz la rek.
Ok, waaw.
Nee na ah ëllëg
Ëllëg. Ëllëg. Ku fàttali ku bàyyi xel Google mii, loo ko laaj mu jox la ko.
wallahi ñu ah loo ko laaj mu jox la ko,
Man Google sori na.
Loo neex defal.
loo ko laaj mu jox la ko.
Yow ci sa bopp yaay toog nga xool ba nga commencé. Muy neex di neex di neex ngay felaale ni ko xale yi di waxe. Nga yeewu benn bis toog. Yow kese nga analyser xool li ngay dund. Métit bi nga ci am. Amatoo dignité. Sa der yàqu na, sa lépp yàqu na. Nga ni su ma yëgoon. Su ma yëgoon boobu nañ koy sóoraale.
Gis nga wallahi su ma yëgoon, su ma yëgoon. Te ma wax la benn affaire, mooy mën ngaa foowee sa jeunesse.
Te ba ma cay tollu la laajal Google histoire Lat Joor.
La joor walaay dëgg mu jox la ko mu jox la ko.
Du fay way la.
Xanaa xamoo ni mën nga foowee sa jeunesse, waaye boo demee ba commencé dugg ci 60 ans, 60 yi jëm kaw, da ngay commencé riccu la nga daan def. Am na koo xam ne bëggatul ñu nettali ko li mu defoon ci 30 ans jëm suuf, la mu jëloon defoon ci 40 ans jëm suuf.
Dëgg la.
Am na koo xam ni boîte ba mu daan.